Voilà, léegi oustaz, tey jii li ñuy njëkk a laaj muy sëy ak ku la mag, moo ko xam ne mën na laa jur ngay sëy ak moom, ndax loolu lislaam ànd na ci wala?
Bien sûr.
Sëy takk takk takk.
Waaw.
Yow sëy beneen daam.
De yow yaa ko yow sax nga ko fii.
Mu du ba léegi baax na.
Waaw, xam nga Faye Assane moom daa neex rek, neex goo xam ni kenn xamul fu neex gi tàmbalee. Ba Assane, xam naa ni ki laaj laaj na, waaye dinañ ko tontu. Tontu bu gàtt.
Waaw.
Xam nga Baye Assane, Sëy moom sunna la.
Tontu bu gàtt, waaw.
Bépp góor, yonent bi nee na képp koo xam ne dem nga ba mën ko, àttan ko, yi war a daje yépp daje ci yow, nee na demal uti soxna. Kon loolu ku ne xam na ni.
Waxu la soxna bu ndaw, waxu la bu mag.
Waaw, yonent bi alayhi salaatu wasalaam du xoolul kii soxna bu mag la wala soxna bu ndaw, kii yaa ko mag wala moo la mag. Loolu diine du ko lijjanti. Diine la muy xool du loolu. Ci moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam laa lay jox exemple. Ci Xadijatu, xam nga ni magee na ko 15 at.
Mais loolu du mag bu garaaw.
Waaw,
ku la mën a jur, ku la mën a jur nga takk ko. Ko xam ne ay doomam.
Sharia xoolu loolu. Xaa sharia kim la seetloo rek, kim la tànnloo.
Mooy soxna.
Iza ataakum man tardawna diinu wa xuluquhu fa zawijuhu.
Am na
Sharia waxu la ne la demal xooli Bambi, ndax am na, yow am nga 25 ans, Bambi am na 50, na am 60 ans, na am 70 ans. Yow am nga 25 ans. Mbëggeel xamul âge. Mbëggeel li mu xam mooy na la bëgg rek. Bu dee bëgg na la nga bëgg ko, li am solo, bu dee bëgg na la nga bëgg ko, li am solo mooy ngeen bëggante. Te mbëggeel gi sell, mbëggeel gi jaar yoon. Mais am nga 50 ans, 60 ans, Baye Assane, loolu nekk am sérieux, du xoolul loolu. Li muy xool ndax mbëggeel am na, bëggante ngeen yéen ñaar, nañ leen maye ci lislaam.
Waaw Oustaz, dañu seetlu fan yi dafa réseaux sociaux yi dafa am benn, non,
dama am question moom. Déedéet, déedéet, déedéet.
Dama am question.
Bàyyi Assane itam noonu ba jigéen na, non, non, yow tamit nag. Ade doo ñëw coloniser ñu tamit nag. Yow kat nga ci émission.
Mais masala noonu la daan
Déedéet, demeetul noonu nag, règle yi dafa changé. Assane mooy laaj masalaam.
Waa, bàyyi ma mat, s'il te plaît, sama question bi ñor na ma. Benn femme bu nekk ci réseaux sociaux yi di wax xale yi am 22 ans dem leen di sëy ak mère yi sans pour autant mariage am, ku ci ñam mère ak yooyu, est-ce que
Loolu mënul dagan, njaaloo la.
Xam nga ma jigéen Moom xale bu jigéen la.
Bu fekkee takk na kay. Bu dee takk na kay baax na.
Ab jeeg.
Jeeg la, magum jëm.
Toog si réseaux sociaux yi di wax xale yi ñam mère yi.
Ab jeeg nga wax. Ab jeeg boo xam ne magum jëm la, dafa toog ci réseaux sociaux yi daal di wax ni lan la wax?
Ne xale yi ndaw yi ñu dem si mère.
Waaw. Maanaam dem leen njaaloo ji.
Waaw.
Xam nga Moodu dafa am lu Waaw, may dimbali jeunesse bi ci loolu.
Njaaloo ak mag doo ko bàyyi.
Waxul lool de.
Impuissance sexuelle. Gis ngeen ni mu mel. Attention, dama lay wax.
Mais dañu ku si sëy ak mag.
Dama lay wax.
Doo ko bàyyi.
Impuissance sexuelle. Yow mi am 25 ans, amagoo soxna, moytul ma moom loolu mu wax. Dem leen sëy ak jeeg ji.
Takk, takk.
Dem leen takk.
Boo takkee.
Non, li ma jigéen wax.
Xale bu ci ñam Xale bu ci
Li ma jigéen wax. Wuyu ma. Li ma jigéen wax laay tontu.
Mais ku takk doo mos.
Baye Assane.
Non, non, ku takk kay mos.
Baye Assane, li ma jigéen wax laay tontu. Ma jigéen ki ma wax ma dégg.
Waaw, waaw, dégg.
Waxuma ku ñu takk.
Ah, wax nga dëgg.
Li ma jigéen wax.
Waaw, wax nga dëgg.
Ki ma wax ma dégg moom. Li mu santaane xaw ma waxal tur bi ma jigéen.
Non, dafay pervertir.
Waaw, kon li ma dégg ci moom mooy kooku moom daa wax ni nañ dem, xale jigéen yi dem leen njaaloo ji.
Ngoone moo ko wax.
Moo Mboojo, ah, Mboojo la tudd. Kon Mboojo moom li mu wax mooy xale jigéen, xale yu góor dem leen njaaloo ji. Baye Assane, xam nga lu ñu war a xool? Maanaam danger bi ne ci njaaloo bu bari.
Gu bari kay, gu bariwul nag baax na.
Dama lay dégg bu bariwul. Njaaloo ci boppam, danger bi ci ne. Comme yow da ngay calculer bu bari. Njaaloo di njaaloo di njaaloo di njaaloo rek jëmale ilaa maa laa nihaaya. Njaaloo benn rek dafa araam. Kon boo ko bëggee jël benn rek dafa araam. 100 yat lay xaar. Kon boo ko bëggee jël nag def ko yoonu tool, danger bi ci ne. Teel bankal sa baaraam. Yonent bi dafa wax ne Moodu, li zani sittu aqubaat. Njaalookat juróom benn nga koy xaar. Ñett yi ci àdduna lay feeñ, yeneen ñett yi àllaaxira. Bankal sa baaraam. Bi ci njëkk mooy xasul um.
Mooy?
Njaalookat du gudd fan. Yàlla ci Yàlla musal. Beneen bi ci topp mooy tuulul faqri. Pauvreté ci njaalookat la yem.
Ah.
Booy wut jëkkëri sax.
Pourtant nag loolu.
Daanaka ñu fi
Yonent bi laa.
Man attention, ma gis ni ay milliardaires lañ de.
Wuyu ma, wuyu ma. Yonent bi laa leen wax, moo wax ne de.
Ah, loolu moom xoolaat ko, ah.
Moodu.
Waaw, li Waaw.
Yonent bi laa ni moo wax. Souleymane Diaw nii.
Waaw, wax nga dëgg, ah, kon D'accord, kon d'accord.
waxul. Li ci yonent bi wax.
Ah, d'accord, waaw.
Nee na da ngay gàtt fan. Ba mi gàtt fan mënta weesu. Say sidit dara doxatu ci.
Waaw.
Góor nga waaye deewoo de.
Waaw, deewoo, waaw, dëgg.
Dégg na laaj.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Tuulul faqr. Da ngay bari loo ñàkk. Bul jàpp ni bu yonent bi ne sa ñàkk day yaatu, day yaatu.
Nga jàpp ni yow milliardaire nga, sa lépp a ngi dox. Xam nga mooy lan? Bari alal joo mënta li jariñoo tous. Mooy tuulul faqri.
Waaw.
Ñetteel bi, te yett yi ci àdduna lay am, am na ñett yi ci àllaaxira. Yonent bi wax ni zihaabu nuurul wajhi, njaalookat foo ko fekk du am leeru Yàlla. Mbaa xam nga loolu Moodu? Muy ñett ci àdduna, yeneen ñetti àllaaxira. Bi ci njëkk, yonent bi dafa wax ni siddatul xisaab, siddatul azab. Ëllëg buñ lay mbugal yowmal xiyaam day metti, mbugal mu méttee métti. Deuxième bi mooy suxtu rabbi, Yàlla da lay jéppi, du kontaan ci yow njaalookat yowmal xiyaam. Troisième bi nag mooy duxulu fi naar.
Am na solo.
Kenn mun laa tee dem sawara.
Am na solo.
Kon loolu nañ ko moytandiku. Moom moomu di leen ko wax, defu ko, deflu ko, defloo ko doomam, defloo ko Ah waaw, loolu nag jar naa lijjanti, je ne sais pas.
Bu ko defutoon dana ko wax.
Waaye nit wala dëgg tam du ma wet li mu wax moom, nit lu mu xamul du ko nettali.
Waaw, réseaux sociaux yi moom mel noonu léegi.
Waaw, nit lu mu xamul du ko nettali.
Dégg soxna Mbaye ak invité la, nga ne nit ñi nañu nàmpal seen jëkkër yi.
Kan?
Yow yaa ko wax de.
Ma ni kan moo ma
moo la invité ngay santaane ñuy nàmpalaat.
Waaw, 2S.
Waaw.
Waaw, Mbaye nga invité ma, ma ni lan nga ni?
Nga ni ne gars yi, jigéen ñi nañu nàmp seen góor ñi nañu nàmp seen weeni.
Non, dafa am médecin bu wax ni, dafa am médecin bu wax ni ma jigéen gis dem nañu ba retrouver ni ñi am cancer, seen borom kër yi nàmpaluñu leen. Du loolu ñun ñëpp a yëg wala moo
Am na yeneen docteur yi ko am na ñeneen.
Man li ma wax te 2S.
Mais yow li nga Nàmp gi laa
Comme yow da ngaa bëgg lu leer. Dafa leer. Baam bi, xam nga lu ma wax?
Waaw.
Dama ni góor ñi fan la ñu teg lànk ni du ñu flirter seen soxna yi, ndax dafa araam?
Déedéet, araam.
Li de laa wax.
Lan mooy flirter?
Man ñeme naa fi ma jëm de.
Lan mooy
lépp rek.
Dama ni waaw, loolu la ñu tuddee mulaaxaba.
Mooy combat préliminaire.
Les préliminaires.
Ah, mooy Quoi.
Nga laaj ndax diine am na ci. Man Souleymane Diaw, man la diine nee na jigéen kenn du tëb dal ci kawam te coxotaanoo ko.
Ànd na ci xam. Déedéet.
Dañuy ragal coqataan de.
Dama ni la diine nee na jigéen kenn du tëb dal ci kawam te coxotaanoo ko.
Bu ragalee coqataan nooy def?
Waaw, waxin la. Coxotaanoo ko mooy mulaaxaba, defal ak moom, fowal ak moom.
Alo nduuti.
Mu daa xaba may leen ma, may ma ñëw baam bi mu fowal ak moom, waxtaanal ak moom, tuuse ko ba keroog nga yëg sa bopp, mu yëg sa bopp, mu yëg boppam. Yàlla foofu bu ma ko bëggee nettali sax yaakaar ñun oustaz bi mbaa du ab bandi, te du ma bandi. Damay leeral rek. Am na loo xam ne suñu borom moo ko def ci góor, def ko ci jigéen, muy yu am solo yoo xamante ni góor ñi, jigéen nañu mere, jigéen ñi mere nañu leen trop. Ñun ñii du oustaz yi xam nañu bu bare bare. Loolu nag xëy na dinañ ci ñëwaat, Assane, mu gën a leer, parce que temps masala bi tey gàtt na, waaye pexe amul. Pexe amul. Waaw.
Waaw, kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.